Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ziar bu baax ci xabaar. Waaw, aaya ju njëkk ji na nga ca soot Tawba. Sunu borom wax ne: qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil muminun. Sunu borom da doon wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko xul, waxal yow Muhammad, xul, waxal ne lan yusibana, duñu jot, illa ma, lu dul loo xam ne kataba, dogal na, Allahu, Yàlla, lanaa ñeel ñu. Maanaam duñu jot lan? Aw yiiw wala aw ay. Waaw, maanaam yiiw wala ay wala ragal wala yaakaar wala tartar wala yomb-yomb, yooyu yëpp daal lu ñu jot, dara duñu jot lu dul ne sunu borom da ko dogal ci ñun. Huwa, moom sunu borom, mawlaana, muy sunu kilifa, mu aji méngoo sunu mbir. Wa alallahi falyatawakkalil muminuun. Wax na nag jullit ñi ci sunu borom rek lañ war a wakkiirlu. Waaw, waruñoo yaakaar ku dul Yàlla. Waaw, waruñoo yaakaar kenn ku dul Yàlla, waruñoo wéeru rek ci kenn ku dul Yàlla sunu borom, ñoom jullit ñi. Aaya ji ci topp muy wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala raadda li fadlih yusibu bihi man yashaau min ibadih wa huwa algafuru rahim. Loolu sunu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay waxal. Waaw, ne ko wa in yamsaska Allahu bi durrin, sunu borom bu la nammee laal, bu nammee wàccee ci yow aw lor, fala kaashifa, déet aji wuñ ñi la xoo ñeel ko, illaa huwa, lu dul moom. Waaw, bu dee xitaab bi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay waxal, loolu mu fassiri wax. Waaye bu dee muraad bi moom du yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy jullit ji lay waxal rek. Waaw, ak doonte yonent bi asam la ko adressé, wane da daal lépp loo xam ne sunu borom namm na ko ci yow ci ay lor yu war a wàcc, ab dogal wala ay nattu wala jafe-jafe àdduna, loolu dara mënta dox sa diggante ak loolu ku dul sunu borom. Waaw, bu newee bay teggee ko it, Yàlla rek moo ko mën a tegg ci sa kaw. Waaw, wa in yuridka bi xayrin, bu la sun borom nammalee aw yiw, bu nammee ci yow aw yiw, mooy xéewal wala yomb-yomb ak dund, fala raadda, déet aji tere, li fadlihi, ñeel ngëneelam loolu, wala boog fala raadda, déet aji delloo, li fadlihi, ñeel ngëneelam loolu. Maanaam sunu borom daal mu nammee ci yow xéewal wala wërsëg war a jëm ci sa kaw, kenn mënta dox sa digganteeg wërsëg woo wala xéewal googu. Moo tax mu ne yusibu, dana jot, bihi, ci moom, man yasha, ku ko soob, min ibadihi, ci ay jaamam, wa huwa al-ghafuru rahim. Sunu borom daal mooy xool ku ko soob ci ay jaamam, mu sotti ci moom yërmande, sotti ci moom ngëneel, sotti ci moom ay xéewal. Waaw, te xéewal yooyu ak yërmande yooyu ak ngëneel yooyu, kenn mënta dox sa digganteeg loolee. Waaw, kenn mënu ko fekk daal. Beneen aay ji topp mooy wa ma min dabbatin fi l ard illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Sunu borom wax ne wa ma min dabbatin fi l ard, amul benn dabba boo xam ne mu ngi dox ci kaw suuf. Dabba nag buñ ko waxee mooy lépp lu Yàlla sàkk rek. Waaw, du doomu aadama donc, waaye lépp lu Yàlla sàkk rek muy dox ci kaw suuf, yor ay tànkam di dox ci kaw suuf, wala nga yor say laaf di naaw ci kaw jaww ji, wala jën wu nekk ci biir géej, illa ala Allahi rizquha, lu dul ne lépp rek seen wërsëg ci loxol Yàlla ne, Yàlla mi nga xam ne du jeexal. Sunu borom nee na wa yaalamu, dana xam moom mbindeef moomu, mustaqarraha, ab saxwaayam, wa mustawdaaha, ak fa ñu ko dénk. Mufassir yi dañuy wax ne ku ci mel ni Ibnu Abbas moom daa wax ne mustaqarraha, sunu borom da cee jublu ne sunu borom xam na kenn ku nekk fa nga sax ci suuf, fa nga nekk ci suuf, barab ba nga nekk di fa dund. Waaw, ña nekk Ndar ak Ña nekk Touba, ña nekk Dakar, ña nekk Mauritanie, kenn ku nekk fa nga nekk sunu borom xam na ko. Xam ne daa mel ni boo doon laaj sunu borom ne ko diw fu mu nekk, dana la wax barab sàngam ci suufu sàngam lay dund. Waaw, loolu moom waxuma la dara, waaye loolu sax daanaka médecin, daanaka xam-xam doomu aadama yi rek, daanaka seen xam-xam yegg na foofu léegi. Waaw, ndax léeg-léeg mënees naa identifier ab dëkk ba daanaka aw tur woo dugal ci machine mu wax la adresse am, wax la fu mu dëkk, wax la barab bam nekk lépp rek. Kon loolu moom dañoo jëlale jëmi suñu borom ji. Kon mustaqarraha wa mustawdaa, mu ne barab bam war a faatoo, fañ ko war a denc foofu suñu borom xam na ko. Moo tax mu ne kullun fii kitaabin mubin. Waaw, te mooy lépp wërsëgi jaam bi ak ay dogalam ak dundam lépp rek sunu borom nee na ñu ngi ko bind ci lawhul mahfuz. Beneen aaya ji ci topp mooy inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa axisun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Loolu it aaya jooji daa mel ni ma nga ca suratul Huud. Loolu yonent Yàlla Nuux la sunu borom di nettali ay jaar-jaaram ca suratul Huud. Moom moo ko waxoon aw nitam, ne leen inni naka man tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, ne leen man de wéeru naa ci sama borom, wéeru naa ci Yàlla mi sama borom tey seen borom, Yàlla mi moom samay mbir te moom seeni mbir, Yàlla moom laay wéer sama bopp, ci Yàlla moom it laay wéeru, Yàlla moom it ci laay wàkkiirlu. Waaw, tawakkaltu mooy di yaakaar Yàlla, lépp loo am nga xam ne sunu borom moo la ko wërsëgal, lépp loo ñàkk it nga gëm ne sunu borom moo la ko xañ. Waaw, bañ a jàpp rek ne daa am leneen luy maye lu bokkut ak Yàlla, wala ay pexe mën naa tax nga mucc ci dara, wala ay pexe mën naa tax nga am dara lu dul sunu borom. Mu teg ci wax ne maa min dabbatin, amul lenn luy dox ci kaw suuf, amul benn mbindeef. Dabba gi moom mooy nasama lay firi rek, mooy mbindeef, nasamat. Amul benn mbindeef wuy dox ci kaw suuf illa huwa, lu dul moom sunu borom, aaxisun aji jàpp la, bi naasiyatiha, ci ak njubbam. Mooy daal sunu borom dara rëccu ko, wala boog kenn rëccu ko. Amul kenn kuy dox ci kaw suuf lu dul ne dafa nekk ci suufu noteelug Yàlla. Waaw, sunu borom moo ko not. Waaw, sunu borom mit moo ko saytara. Mooy amul kenn ku rëcc Yàlla. Waaw, illaa huwa aaxisun bi naasiyatiha, amul kenn ku mën a rëcc Yàlla, wala koo xam ne da ngaa nekk ci kaw suuf te Yàlla xamu la, wala xamoo foo nekk, xamut ci yow dara, wala mënul ci yow dara, déedéet. Inna rabbi ala siratin mustaqim. Yonte Yàlla Nuux ne leen sama borom nag, ne sunu borom de ku maandu la, waaw, ku tege ci aw yoon la, ku mën a fayantoo aji rafet ji ci ak rafet rafet rafetam, ku mën a fayantoog aji def bàkkaar ji ci ay bàkkaaram. Ndax sunu borom moom du tooñ kenn nag. Waaw, inna Allaha la yazlimu nnaasa shay'a walakinna annaasa anfusahum yazlimun. Ay ji ci topp mooy wa ka ayyin min dabbatin la taxmilu rizqaha allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa samiul alim. Sunu borom wax ne wa ka ayyin min dabba, nee na ñaata mbindeef ci kaw suuf, waaw, ñaata mbindeef ci kaw suuf yoo xam ne ñu ngi dox ci kaw suuf, laa taxmilu, mënta warlul boppam, rizqaha, wërsëgam, waaye allahu Yàlla yarzuquha, moo koy wërsëgal, wa iyaakum, ak yéen doomu aadama yi, wa huwa samiul alim. Sunu borom nee na ñaata daaba, daaba mooy mbindeef gi ñu doon wax rek, ñaata mbindeef mooy lépp luy dox ci kaw suuf loo xam ne mënulul boppam dara, loo xam ne mënta fàggul boppam wërsëgam, waaye sunu borom moo koy wërsëgal, ànd ak doyadi gim doyadi noonu, ànd ak ñàkk pexe gim ñàkk pexe ci mën a wërsëgal boppam, waaye terewul loolu yëpp sunu borom moo ko yoral wërsëgam. Ci misaal fi mu ne nii, doomu aadama yi dox ci kaw suuf ak yoo wi dox, yoo wi naaw ci kaw jaww ji, wala teeñ bi dox ci bopp jàmbur, Wala fel ñoo bokk, ñoo yem. Kenn ku nekk suñu borom moo la jox wërsëg. Waaw, gis nga fi ne nii rab yu seesewaan yooyu, ay ngootoot, rab yu seesewaan yooyu nga xam ne lu ñuy tuuti tuuti, lu ñuy ñàkk ñàkk kàttan, ñàkk pexe, taxut sunu borom moo yor seen wërsëg, sunu borom moo leen wërsëgal. Ay weñ ak melentaan ak xorondong ak sànqalañ ak ay sax ak ñoom ñëpp di bokk ci mbindeef ya yi gën a tuuti ci mbindeef Yàlla yi. Waaw, bokk ci yi gën a tuuti ci mbindeef Yàlla yi, ñooñu sax sunu borom moo yor seen wërsëg. Moo tax sunu borom ne ñooñu ñëpp maa yor seen wërsëg, waaye ak yéen doomu aadama yi yéen. Beneen aaya ji topp mooy maa yaftaxillahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min baadih wa huwa al azizu al hakim. Sunu borom wax ne maa yaftaxillahu linnaas, maa yaftax du ubbil, wala boog lépp lu mu ubbil allahu Yàlla linnaas ñeel nit ñi min rahmatin ci yërmande, fala mumsik déet jenn aji jàpp laxaa di ko ñeel. Waaw, waaye wama yumsik lépp loo xam ne it jàpp na ko, mooy téye ko ci wërsëgam, fala mursila déet aji yabal la hoo ñeel ko min baadi ci gannaawam, wa huwa al aziz al hakim. Waaw, daa mel ni daal yëpp daal daa mel ni li muy jàngale rek mooy xam le ne mbir yëpp ci loxo sunu borom la ne. Waaw, sunu borom ne bépp wërsëg woo xam ne namal na ko ay jaamam, wërsëg woowu kenn mënu koo téye, mooy falaa mumsika lahaa. Waaw, kenn mënu koo téye. Waaye lépp loo xam ne it sunu borom loolu daa waroon a wàcc ci ay jaamam di ay xéewal, moo xam ab taw la, moo xam ak lu mën a doon, xéewal gu war a wàcc ci ay jaamam, sunu borom téye ko, loolu kenn mënu koo feqarti, kenn mënu koo foqarti ci loxo sunu borom ba jox ko jaam ñi. Fala mursila lahu min baadi wa huwa al azizul hakim. Sunu borom de ko tedd la teyit ko xarañ la. Mooy aaya ja nekk suratu Zumar. Borom bi wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko, day wax ak foofu rek yéefar yi nga xam ne ñoom daal gëm nañ ne sunu borom moo bind asamaan ak suuf, waaye ànd ak loolu yëpp nag dañ koy bokkaale. Waaw, moo tax yonent bi sam sunu borom ne ko wala in sa'altahum, boo leen laajoon yow Muhammad, ñoom ñi ñoom bokkaalekat yi, ñoom yéefari Màkka yi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla, wala in sa'altahum, boo leen laajoon man xalaqa samaawaati wal ard, kan moo bind asamaan ak suuf, la yaquluna Allah, dañuy wax ne Yàlla moo bind asamaan ak suuf. Ba noppi nag mu ne ko xul nee leen afara aytum, xanaa gisoo leen maa tad'uuna li ngeen di jaam min Allahi ci lu te nekkul Yàlla. Léegi lan moo tax yéen ngeen gëm ne sunu borom moo bind asamaan yi, asamaan asamawaat, waaw, asamaan yi mooy juróom-ñaari asamaan yëpp ak la ca seen biir. Sunu borom moo bind suuf ak ni mu yaatoo, Afrique, Europe, Amérique, Asie, xeetu suuf yëpp sunu borom moo leen bind ak la fa nekk lépp ci ay mala, ci ay doomu aadama, géej gi ak ni mu yaatoo lépp rek sunu borom moo ko bind. Léegi lan moo tax ñoom xam nañ xel ci bu wér ne sunu borom moo bind asamaan ak suuf te bokku ko kenn it nag? Waaw, xam nañ ne sunu borom rek képp dong kot moo bind asamaan ak suuf. Ba noppi léegi ñu wëlbati ko nag di bokkaale Yàlla, di jaamu leneen lu dul Yàlla. Xam loolu xel nanguwu ko. Waaw, moo tax bu dee ci ulama tafsir yi, ulama balaaxa yi, tawbiix lañ koy tuddee. Mooy laaj goo xam ne yow dafa mel dañ lay laaj mel ni lu la yedd daal, xam ne def nga njaaxum ba noppi ñu la koy laajaat, jublu ci di la yedd. Sunu borom teg ci wax ne in aradani Allah bi durri, bu dee Yàlla dafa, waaw, mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wax leen ne leen man bu Yàlla namee ci man lor, lor jooju kenn mënu koo teggi. Waaw, in aradani Allah bi durri, sunu borom bu namee ci man lor, hal hunna, ndax ñeel na leen kaashifaatu durrihi, wuññi ay lorom yooyu, aw araadani wala mu namm ci man rahma bi rahmatin ci yërmande, hal hunna mumsikaatu rahmatihi, ndax am na ci yéen koo xam ne mën na maa fegal xéewal yooyu, yërmandem jooju. Xul nee leen xasbi Allah, man daal sunu borom doy na ma, alayhi ci moom yatawakkalul mutawakkiluun, Mooy ñiy wakkirlu ci Yàlla daal, ñooñu ñoo nekk ci dëgg-dëgg wakkirlu. Loolu it ba léegi tawbiix la rek nag, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sunu borom dane ko laaj leen ne leen man bu sunu borom nammee ci man lor, ndax mën ngeen ci dara? Laaj bi mooy déedéet. Bu sunu borom nammee ci man, wàccee ci man ay xéewal ak yërmandeem, ndax xéewal googu ak yërmande jooju ndax am na ko ko mën a fekk? Laaj bi mooy déedéet. Moo tax nag mu daanele aaya ja: qul xasbiya allahu alayhi yatawakkalu mutawakkilun.